Salaamaaleykum wa rahmatullah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi jullit yi, mbokku téléspectateurs yi, dellu si waat nañ ci seen émission laaj ak tontu fii ci Al Misbah TV, ni ngeen ko baaxee amee ci semaine bi ñaari yoon. Ñu dellu si waat rek ba xam am na laaj bu des, ñu ànd ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane mu di ñu jottali laaj yi nga xam ne moo fi wàcc. Chérif Cheikh Ahmed Tidiane, bu dee am na beneen laaj bu fi nekk.
Waaw imaam, ndaw si day laaj. Nee na dafa seetlu ni borom këram dafay sàcc ay. Maanaam bés yi nga xam ne nii dafa war a aye ci moom, da koy utal lay. Ni ko damay tukki, wala damay liggéey, damay guddee wàcc. Waaye da koy joxi mu jëm. Maanaam te moom am na ci ay preuve yu leer. Léegi nag muy laaj lan la ko ci lislaam wax.
Jërëjëf Chérif Cheikh Ahmed Tidiane, góor googu de mi ngi def lu ñaaw. Ni kii moom bokk na ci ñi Yàlla doon wax ne fa in xiftum alla taadilu fa waaxida, mooy ñi nga xam ne ay góoru benn jabar lañu, kooku mënul yor ñaar, mooy góor guy sàcc ay. Nee na soxna si nee na borom këram day sàcc ay te am na ci preuve yu wér, ndax da ko daan layal: damay tukki fii, damay dem séminaire, damay liggéey, damay guddee wàcc. Ndekente mi ngi tourné di jaar ci beneen nawlem ba. Def na lu ñaaw, def na lu xaraam, def na lu bon. Góor moom ñaari soxnaam mën nañoo ñàkk a yem sax ci poosam, mais ay ñoo ciy yem. Sharia buy wax ñàkk maandu dëgg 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 nag muy lii waa ji def, lii mooy ñàkk maandu. Ñu mel nii la Yàlla wax ne bu ñuy dekk yowmal xiyaam seen genn wet gi day paralysé. Mooy góor gu dul yemale ay ayam. Kii moo ayee nga dem tappale ne da ngay demi séminaire, dem jàddi fële, wala waroon a teel a wàcc nga bokk fa dem jàddi fële, toog fa naan ataaye, léeg-léeg sax nga reer testal ba guddi nga doog a wàcc si waat ñëw. Soo ñëwee naan sama yaram bi day metteeg damaa feebar ak lay yooyu. Sàcc ay mooy góor ñi nga xam ne bu ñu dekkee yowmal xiyaam seen genn wet gi yépp ay paralysé. Encore tamit mi ngi def lu xaraam, parce que ay gi mu jox nawleem bële, su demee sëy ak moom def na lu xaraam. Te mag ñi nee nañu wala fii bu ñu daan xaste naan la doomi xaraam, jublu wun ci woon doomi njaaloo. Xam nga ñoom luñ ci jublu woon muy góor gi sàcc ay ba am ci doom. Am nga doom ci lu xaraam ndax ayug jàmbur gi nga joxe. Dañ daan wax ni mag ñi loolu lañ daan jublu ci diw doomi xaraam la, mooy diw koo xam ne dañoo sàcc ci moom ay ba mu juddoo ca, loolu lañ ko daan tuddee, mais doomu njaaloo leneen la. Kon nañ wax góor googu mi ngi def lu bon, mi ngi def lu ñaaw, mi ngi def lu xaraam. Ndaw si ko nangul muy sàcc ay gi di ko indil, mi ngi def lu xaraam. Kooku bu gisoon milliard sàcc ko, parce que benn la. Kon ñu ngi koy moytuloo kooku, di ko moytuloo bépp góor boo xam ne da ngay tappale di sàcc ay, nga bàyyi ko. Non seulement du la jig ci àddina, waaye du la jig yowmal xiyaam. Booy ñëw sa genn wàll gi lépp ay dee, pant jeng, ñu seen ñuy ñëw di jénglu, ñu ne yonent ñee ñooy ñan? Mu ne ñee ñooy góor ñi amoon ay soxna te yamale wuñ leen woon ci wàll wii. Jërëjëf Chérif Cheikh Ahmed Tidiane.